Salaamaaleykum waa axlu làmb. Ah, combat bi moom je pense que ñor na. Comme Olof Njaay lu ko waxee rek, cin balaa muy neex su baxee dafay xeeñ. Ah, combat bi moom ñor na parce que ñoom ñaar ñëpp jóge nañ ci benn adversaire daan ko, mooy Moussa Ndoye. Sa Thiès daan na Moussa Ndoye, Garga Mbossé aussi daan na Moussa Ndoye. Te je pense que ñaari xale lañ, mën nañ bëre. Garga Mbossé tey na lool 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 ci làmbam te xam na fu muy teg tànkam. Sa Thiès aussi tamit mën na bëre lool lool, mais day def quelques erreurs ci làmbam rek. Mais je pense que làmb ji ñoom ñaar war nañ mën daje parce que làmb boole leen, ñaari mbër yoo xamante ne kat am nañ ginnaaw te mën nañ bëre. Beneen combat bi nag, ah, Moussa Ndoye ak Diène Kairé, parce que soo leen xoolee actuellement Diène Kairé def na benn percée boo xamante ne bu garaaw ci làmb, parce que Diène Kairé actuellement combat bu mujjee bëri ak Modou Anta wane na ne kat ah, boy bu jara sóoraale ci làmb. Moussa Ndoye nag tamit mbër boo xamante ne jar na sóoraale. Diène Kairé ku ne ku ñëpp xam nañ ne papam ancien gloire la te mën na bëri lool lool lool, donc atu la ci moom. Moussa Ndoye nag war na defaraatal toogaayam parce que jóge na ci ñaari défaite te aussi ñëpp xam nañ ne am na fit, mën na bëre te làmb ji tamit am na lu mu laaj entraînement. Beneen combat bi nag muy Quench, muy Sokh ak Franc. Sokh ñëpp xam nañ ne mën na bëre lool, am na fit. Franc aussi mën na bëre te je pense que làmb boole na leen. Franc xale la, mën na bëre te espoir Parcelles la, làmb boole na leen.